Allo. Yes, allo.
Salaamaaleykum président. Di ko ziyaare bu baax, moom moo fi ñëw seet si woon Xaadim Ñang ak mboolem waa gox bi, bëgg leen indil ay yitteem ci gàttal. Moom nag moom ndaw la lu bokk ci parti politique bi ñuy wax bu Cheikh Alassane Sena, waaw, bu président Naataange Askan Wi. Ndaw la lu ko fi ñëwal, bëgg nag xam naa ñu bokk ci waar yu mu nekk, bëgg ñëw dimbali askan wi tamit teg. Moo tax mu ñëw ànd ak Xaadim Ñang, mu bëgg ko présenté waa koñ bi incha allah. Comme Xaadim xam naa ne waaw, ma jox suñu baayam bi wala Baye Ibra, ma jox Baye Ibra moom mottali présentation bi.
Sunu yaay yi teew, sunu mag yi, waaw, ñu ngi leen di ziar nag te di leen jéggalu nag ci toogaay bi. Waa ndax ku bàyyi yitte yëpp, ku bàyyi yitteem ñëw ngir sa yitte, kooku mënoo ko fay. Di leen présenté sunu ndaw lii mooy conseiller principal bu Cheikh Alassane Sène bu Naataange Askan Wi. Waaw, dara yitteelu ko nag lu dul askan wi. Waaw, ñu bëgg nag jàppale ko ñun waa Yëmbal. Waaw, nekk ci ginnaaw jàppale ko daal. Waaw, c'est ça.
Et tàccu leen lii waay.
Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq nag bu baax a baax, ndax temps dafa jafe, nga woote ñu wuy si rek yombul daal. Waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Seydina Alioune Samb bu Naataange Askan bi, maanaam moom dara ñoru ko lu dul askan bi, sincèrement. Te lépp lu ñu gis lu baax luy jëmale réew mi kanam, ñun buñ sañoon suñ ko ci raw daal. Maa ngi tuub nag ndax damaa xaw a tële wax ci mbooloo lool sax, waaye ñu jéggaluwaat bu baax a baax rek. Jaajëfati.
Tàccu leen ko. Ku ànd ak Aliou Sall li ngay laaj danga ci jot. Ku ànd ak sama waajee li ngay laaj danga ci jot. Ku ànd ak suñu waajee li ngay laaj danga ci jot. Ku ànd ak Sambu Yonde li ngay laaj danga ci jot. Lay lay la la waaye tàccu leen ko mu neex a neex na la ndax detala tale ku ñu tàccu tàccu ñu dewe ku ci sa xol le doo dee bi nga yegsee la xel yi dal. Alioune bi nga yegsee la xel yi dal. Tey Faati tey laa lay woyal ba mu neex jom ja daa bari. Bax yey baxi bay bax ci sa bopp moo ma ko gënal. E koo leen a bëgg? E koo leen a bëgg? E koo leen a bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi nga bëgg? E li ngay laaj da nga ciy jot. E ko ànd ak sama doom ji li ngay laaj da nga ciy jot. King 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 baaba king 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 baaba. Ah, li ngay jeex fi Yàlla nga ko fi am. Ñoo ngi ñaan ci suñu première koor gi ci barke Seexul Xadiim, ci barke Maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru, nga xam ne bi Sëriñ Bamba di dem ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi, dénk ko ndongo yi. Tubaarikàlla nangul Sëriñ Bamba nag yaakaari jaam yi. Ñoo ngi ñaan ci barke Seexul Xadiim li ngay jeex Yàlla na la ko Yàlla yombalal ak képp ko ànd ak yow. Waaye Xaadimu Mustafa sama taaw boobu ak Ibra ak Amdi ko leen àndal, ñun lu ñu jàpp dañ koy ba ñëw wuyu si leen ci barke Seexul Xadiim.
Koñ bii nag ndax lii yombul, ku ne xam na ni bisub koor muy première koor nga yëkkati ay nit heure bi yombul. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci lii, ndax bëgg nag yëg rek moo koy fay. Di gërëm sama yaay yi jóge ba buur, ndax man mii ñëw teewal ma ci bis bii, kontaan naa trop ci yéen. Di dalal suñu gan nag muy Aliou Samb, di la wax ni ñëw nga koñ bu jara ñëw, Ñëw nga ci jigéen ñu am jom, ñu nungoo liggéey, ñu bëgg seen bopp. Waaye ñëw nga ci góor yu jàmbaare, yu bëgg njaboot, yu nungoo liggéey it, muy góor yi Kër Ngoñ gi nga ñëw ak góor yi koñ bii. Barke Yonent bi, ñu ngi leen di dékk suñuy loxo nag di ko wax sa leader. Yow Samb, koo ñu indil ñu jël, ndax xam nañ la démb tey soog a ñëw. Kon boo ñu indilee sa leader dina xam ne loo ñu wax di nga ko jëf. Ñu ngi lay dékkaat suñuy loxo bu baax nag di la wax dalal ak jàmm. Ñëw nga fi la soxlaa te ba nga yegsee lañ yaakaar ni la xel yi dal. Ay waa, tàccu leen lii waay.
Mbégte ak cawarte di ñëw fii nga xamante ni mooy Yëmbal, di fekk si ñoo xamante ni samay bokk lañ démb tey soog a ñëw. Ñu mën cee ràññee Serigne Moussa Niang, Amdi Ibrahima ak Khadim Niang mi nga xamante ni taxawaayam ñu ñëpp gise nañu. Bu ma limee damay juum, damay dem directement rek di sargal suñu jigéen ñi nga xamante ni première koor, weeru koor, ñu dagg seen yitte yépp, wax dëgg bàyyi lépp ñëw teew ci lii nga xamante ni jàpp nañ ni mooy alternance bu bees loo xamante ni war na mën a jëmale réew mi kanam. Man nag ndaw la loo xamante ni maa ngi tudd Seydina Alioune Samb, nekk conseil spécial, le garant de la continuité nationale, ñu koy wax Cheikh Alassane Sène jàmmi réew mi.
Waaw, waxal lool ca kaw.
Cheikh Alassane Sène jàmmi réew mi nekk nit koo xamante ni nitu lislaam la, nekk nit koo xamante ni dafa jàng ba jàng jotee, nekk nit koo xamante ni intellectuel la au niveau, nekk koo xamante ni wax dëgg li mu def ci biir réew mi amul natable. Cheikh Alassane Sène jàmmi réew mi, le garant de la continuité nationale, am taxawaay bu mag ci biir réew mi. Laataa lool nag dafa bind plus de 4000 pages ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi mu bindee 4000 pages ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam doyu ko, mu def ko wolof. Jàpp naa ni ku xool YouTube bi dina gis Maabo Nabi ñu way ci Yonent bi alayhi sallallahu alayhi wa sallam, te way woowu noonu lu cher la ci wàllum alal, bu ko neexoon ñu way ko ndax kenn ku ne bëgg na sagal, waaye lépp da koo jël delloo ko alayhi salaatu wasalaam. Loolu vie privée am la, waaye bu ñuy jàppale nit dañoo war a xam ki ñuy jàppale ku mu doon. Cheikh Alassane Sène nit la koo xamante ni jóge na fii dem ba Dubaï, installé wu fa, nekk multinational, maanaam di liggéey ngir àddina bi, nekku Sénégal rek de, waaye di liggéey ngir àddina bi. Mbokk yi, li ma leen bëgg a xamal daal mooy coalition bi samp na, coalition bi nga xamante ni mooy indi naataange askan wi ci biir réew mi, coalition bi nga xamante ni mooy bañ règlement de compte. Règlement de compte nag mooy de Senghor à Abdou Diouf, de Abdou Diouf à Ablaye Wade, de Ablaye Wade à Karim Wade, Karim Wade Ousmane Sonko. Li ñu bëgg mooy Cheikh Alassane Sène jël réew mi jublu directement nag ci soxlay askan wi. Te Yëmbal nekk na point boo xamante ni wax dëgg laaj nañ bu baax a baax a baax a baax kuy nekk seen wet di leen jàppale ci wàllum financement, di leen jàppale ci seeni gone, di leen jàppale ci wàllum ndox, di leen jàppale ci wàllum wér-gi-yaram, waaye di leen jàppale ci seen gone yi nga xamante ni jàng nañ ba pare bëgg wut liggéey. Ah, ñun de ba ñu ko xamee ba tey suñu dund soppeeku na. Le président Cheikh Alassane Sène, lii nga xamante ni politiciens yi dañ koy def muy bu élection jubee rek ñu dem ci askan wi di commencé wax ak ñoom, di commencé jëflante ak moom, loolu dalu ko. Moom élection après élection ak avant élection moom la yemal. Li ñu bëgg nag yéen a njëkk a joxe seen bopp ci mbirum Cheikh Alassane Sène.
Cheikh Alassane Sène dafa nekk Suisse, waaye bis bu wàccee ci biir réew mi ñu bari dinañ ko xëccoo ndax dooleem bi nga xamante ni Yàlla jox na ko ci wàllum àddina bépp. Diplomate la, te diplomate foo dem dañ lay jox raaya. Li ñu bëgg nag mooy ngeen samp bureau. Ndaw laa loo xamante ni dañ maa yónni ci yéen. Dañu bëgg à partir d'aujourd'hui ngeen samp bureau boo xamante ni dafay am ay ndaw, dafay am suñu yaay troisième âge yi, dafay am ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ASC ak association yi, ñëpp ñi nga xamante ni daal nekk na Yëmbal, Kër Massar, Yaraax. Ñu def bureau boo xamante ni dinañu permettre ñu xam ñan ñooy ñan. Mooy tàggee boo gis am na jàppal diw. Te politique dafay soppi dundu doomu aadama. Politique ku ko deful dinañ jël sa place, dinañ la def lu la neexul. Gis ngeen ko fan yi ñuy jugal ay mbir yoo xamante ni amul benn solo ci suñu lislaam, ñu koy dugal di ko def ci njàng mi. Loolu boo nekkul ci instance décisionnelle yi mënoo koo xeex, mënoo cee wax loo xamante ni dina am solo. Kon dañoo bëgg à partir d'aujourd'hui ngeen mobiliser wu. Mobilisation bi nag mooy bu jàllee tey jii ñu def bureau boo xamante ni say xaarim dafay composé ay ndaw, dafay composé suñu waajur yi, dafay composé ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci koñ bi. Bu ko defee bu ma demee ci président xamal ko ne ko waa Yëmbal kat bëgg nañ lii wala lii lañu soxla, loolu mënta ñàkk. Coalition Naataange Askan Wi nag bëgg nañ koo xamante ni dafay jóge fii dem Assemblée nationale, soit muy jigéen soit muy góor. Après loolu yéen ci yéenay waxtaan ba seen waxtaan ba ngeen juboo rek. Loolu laa amoon ci kàddu yi nga xamante ni war naa ko wax mu jëm Yëmbal. Kër Massar nag président nee na ma bëgg naa 100 milliardaires, 100 milliardaires yoo xamante ni dafay def link ak Riyad, Dubaï, Suisse. Ñu jóge fii 100 milliards yoo xamante ni sañu ñoo génn seeni milliards ci diggante Kër Massar ak Yëmbal. Loolu jàpp naa ni ku xam le président Cheikh Alassane Sène romb na foofu.
Mer bu yàgg la ni xolal jooja fatulu jooja joojaa ngi yaa dis gor jàpp taba bàyyi as gor ak man yaa dis gor ñëwal ekatu leen lii nara ndaxana tale tale moo wura dak ada ci sabar neel yëpp kuy géwal e ale géwal e nee ko seen juróom ñaari maam nee ko seen juróom ñaari maam yaa koy géwal barke bi du ñàkk ñu bañ koo wax tubaarikàlla ma.
Bi gembaay ni xala gi ee xala gi ki yàgg na koo sajal xale gi sarax suge Demba Ware jooja biram kuro bi gembaay ni xala gi waay sama taw bi yàgg na koo sajal xale gi.
Gay ndogal bay wu am ndi jaay ba ko fa ngor mu gay ndogal ngor mu gay ndogal bay wu am ndi jaay ba ko fa bay way de basaan wu may jigéen ma janja ga ma janja ba dama ni ma ko gisee wiiw ci ni ma ko gisee ku ne am baa ci suuf yaay seet wiiw ci ni ma la gisee.
Programme bi nga xamante ni dañu ko sax, dañu ko dicté pour ñu ñëw yeggaleen ko. Programme bi nag mooy ràbbal la mbaal, yettal la gaal. Léegi li xew ci réew mi mooy compal. Compal moo fi xew. Maanaam compal googu nag la fi président bëgg a jógee jële. Président li fi bëgg a jële mooy compal. Li mu bëgg a installé ci biir réew mi mooy ràbbal la mbaal, yettal la gaal. Mooy nit ki danga ko war a teg ci yoon woo xamante ni waxuma la moom, waaye dafay jariñ aw askan. Loolu jàpp naa ni à partir d'aujourd'hui loolu mën naa mën a nekk ci Yëmbal. Yëmbal la ñu bëgg a tàmbalee suñu liggéey mu jëm Kër Massar, jëm Yaraax, jëm Buun, jëm Malika. Te loolu bu ñu jógee Ci élection législative yi ñu jëm nii, dañuy dem palais de la République, mooy élection présidentielle. Dañu bëgg a def président Cheikh Alassane Sène mu dégg son excellence président de la République, te loolu war naa mën a nekk fii nga xamante ni mooy Yëmbal. Loolu laa amoon ci kàddu yu may wax. Mooy Serigne Khadim, bu ñu jógee ci réunion bii, nañu installé bureau boo xamante ni dinañu permettre ñu xam fi ñu leen di teg. Bu ko defee kenn ku ne mu joxe carte d'identité am, turam ak santam, numéro carte d'identité, mu doon fichier boo xamante ni dafay mën a dem ca kilifa yu mag ya, ñu mën a xam kan mooy kan, kii mooy kii. Bu réunion bi jàllee, soxna Sène, ñoo ngi leen di invité ci loolu ci koñ bi. Képp koo xamante ni koor gee tax ñëwoo, ngeen waxtaan ak moom, convaincre ko, persuader ko pour mu mën a ñëw ci coalition Naataange Askan Wi. Loolu jàpp naa ni di ngeen ci nekk, ndax coalition bii xaw ma ñan, waaye yéen coalition bi mooy seen coalition. Te lépp loo xamante ni ay moyen la waaye ay accompagnement, man ñàkkuma fayda, ñàkk fayda koo xamante ni damay politique rek di dem di dem noonu rek noonu. Damay bëgg ñi nga xamante ni dañuy ànd di ñàkk di sonn ci mbir mi, ñu jariñu ci, non seulement jariñu ci ñoom seen jëmi bopp, waaye jariñu ci seen njaboot. Loolu laa amoon ci li may wax. Li ma bëgg mooy bu réunion bi jàllee, mooy koñ bi ñu organiser wu, mbootaay association yi ñëpp ñu dugal leen ci. Président nag day ñëw Yëmbal, comme waa Yëmbal dinañ d'accord wala duñ d'accord. Dina ñëw Kër Massar, lu ñuy waxtaane lay doon wala buun yéene xool meeting boo xamante ne nag amul fenn laa bëgg, comme na ma ko defee Daarul Muxti, defee ko Touba. Meeting boo xamante ni bis bu président ñëwee fii dina xam ni am na fi mbooloo moo xamante ni ñi ngi ci ginnaawam. Coalition Naataange Askan Wi, naataange, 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 naataange. Merci beaucoup.
Yow moom du ma la yaakaar. Jëlal micro bi nga wax, junni ngay may.
Yàlla na la Yàlla defal ndam te defal nu ko. Lii nga jóg di ko wut si, Yàlla na ko fi fekk. Politique dafa sensible, pare dafa naqare xam, ndax damaa dugg ci mbooloo mu bari, bokkoon ci bagage yi jàll, xam ci lu bari. Am na loo xam kenn du ko wax, waaye lépp loo wax rek Yàlla ne dëgg ci yow. Ñi lay déggit Yàlla na noo am ak bëgg ci yow ba li nga somb suñu borom defal la ko. Fii yow la ñu xam, buñ la xamul it xaarim nañu xam, mbaa bàyyi bi rek, mbaa suñu bàyyi am, mbaa suñu bàyyi musa. Ñooñu rek lun ñu woo jar nañu dagg suñu yitte yëpp ñoo def si ko. Waaye comme da ngay mbokk di xarit di dëkkandoo di nawle, te liñ gën a bëgg nag ci jamono jii mooy jeune bu engagé wu dugg ci làng li ni nga ko waxee léegi rek, ku politiqueul dina politique dem fa nañ dogale dafa def loolu yëpp. Ñi naan duñu politique ñëpp xamuñu li xew. Jamono ji politique mooy jàllale nit ñi. Kon yow comme Yàlla dimbal na la ba nga jóg jublu ci lu mel nii, Yàlla na la ci Yàlla defal ndam. Moo ngi lay ñaanal Yàlla na ci Yàlla defal ndam incha Allah. Jërëjëf, kontaan nañ lool. Dafa valeur, dafa am valeur. Woote ñu wuy si la yombul, wax dëgg Yàlla. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, kon jeex na. Waa Takku Liggéey gi fi. Kon sa waaye dina wax na ni dina fi ñëwaat yeneen i yoon incha Allah.
Waa Takku Liggéey, li ma bëgg ci ñoom mooy ñu organiser wu. Organisation bi nag mooy 52 personnes yi nga xamante ne ñoo nekk ci Takku Liggéey, ñu recenser seeni carte d'identité, ñu fal bureau bi. Da ngeen war a jublu ñu fal bureau bi. Démb maa ngi woon université Cheikh Anta Diop ba ñoom fal nañ seen bureau ba tàmbali nañu liggéey bi. Bu ma noppee fii maa ngi jëm Mboro, ñoom it ñu tàmbali seen liggéey. Kon jàpp naa ni président li am solo mooy autonome financière, te Yàlla defal na ko, mooy koo xamante dafa mënal boppam, xaarul ci état dara, xaarul ci état dara, léppam moom moo ko liggéeyal boppam. Macky Sall li mu ko ëppale mooy ay gendarme ak i police, te loolu bu wàccee ci réew mi ñoom ñaar ñu yem ci réew mi. Jërëjëf.